Nu ñëw ak yéen aslëf ci waxtaan rek, ni ñu leen ko dige woon ci tënk rek. Tey de nu bëggoon waxtaane nag ci point bu am solo boo xam ni jar naa waxtaan, waaye dañ koy jëmee ci wàll wi gën a yiw rek, te Yàlla di ca soññ nit, mooy wàllu wax. Tey daal ci wax la nu bëgg a wax, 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 ci wax la nu bëgg a wax. Wax nag, sunu Borom subhaanahu wa taala da ci santaane, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ci. Waaye lañ ca santaane lépp mooy wax yiw te wax lu baax. Làmmiñ, boo gisee sunu Borom def ko fi mu ko def, jël ay bëñ lu toll ni 32 dents, 32 bëñ ci kaw ak ci suuf, mu wërale ko làmmiñ, yemu ca mu wut ab bâche muy ñaari tuñ ni ko kepp. Xam na danger bi nekk ci wax, waaye xam na njariñ bi ne ci wax. Moo tax nit ki bala muy mën a wax, faaw ñu yar ka. Lan mooy yar? Mooy orienté. Naka jekk nit dafa mës a soxla ku ko orienté ba mu orienté wu, xam lu waxu ak lus war a wax ak lees warta wax. Loolu nag, buñ nee yar, wolof moo tudd yar, waaye du dóor, waaye dañ lay orienté ba boo màggee xam loo war a wax ak loo warta wax. Loolu tax nit juddoom ak doxam dafa yàgg. Fas day juddu léegi, ndeyam mar ko, mu dox. Nag juddu dox. Cuuj ginaar dañ koy tojtal léegi mu juddu dox. Mbaam day juddu dox. Borom ñeenti tànk yi bare bare ñaari tànk dañuy juddu léegi dox léegi. Nit mi leen yilif moom dana toog 2 at ba 3 at jëm 4 at door a dox, te buy dox, dox ba du wóor. Lu ko waral mooy dañoo pareegul ci moom, ndax représentant wu Yàlla ci kaw suuf mënoo judd rek dox, ndax al ajalatu mina sheytaani, yàkkamti ci seytaani la bokk, bërët rek àgg. Loolu ñun rek nag ñoo, ñun ci suñu jamono bi rek ñooy jekk ni bërët rek bëgg a ami étage jëm kaw. Amul fenn fooy jaar, amul nooy def jekk ñu pour moom. Yow gis nga ni Aliou Ndiaye mii ngi ak étage bi, man naa ko war a am. Loo jéem a xool fa mu nekk, Yàlla bëggewul noonu. Moo tax gis nga ñooñu nga xam ne dañuy judd léegi rek dox, bu ñuy màggee rek ñu yeew leen. Nag bu màggee ñu yeew ko, fas bu ñàggee ñu yeew ko, mbaam bu màggee ñu yeew ko, xar bu màggee ñu yeew ko, bëy bu màggee ñu yeew ko. Lu ci juddu dox, boo màggee ñu yeew la. Nit mi dul juddu di dox nag moom, bu màggee kenn du ko yeew. Lu tax dee su ko yeew? Parce que dañu Yàllaay door a pare ci moom. Ku Yàlla pare ci yow, foo eggati ak saa. Moo tax wax jar na di togg ba mu ñor. Wax jar na di xool kañ la ak nan la ak fan la. Wolof mi mën a wax nee na wax dafa jooy ñetti jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax fu ñu ma warta waxe. Comme ni ñu koy amee ñun ci sunum réew, dañuy wax ci élection yu jëm 5 at ca kanam, ñu fa seen di ko wax nii dox jëm ca, te jotul, ñorul, waree su ko wax. Suñu système boobu benn ci baaxul. Suñu système boobu dara ci baaxul. Ñu ni ko wax looy jooy? Mu ne dama jooy ndax dañu ma wax te dégluwuñu ma. Loolu nag sawtul xamir lay doon, baatu mbaam ŋaax rek, ñépp a wax ma wax, di coow ci loo xamul dara, wala ngay coow ci lu sa yoon nekkul, wala ngay coow ci lu amulul benn rendement, sa furitu gémmiñ ñi ci da ciy dem. Loolu amul bopp, amul genn. Loolu mooy sawtul xamir, mooy wax ma te fa ñu waxee dégluwuñu ma. Wax laaj na lool bala ngay wax, nga wax ka ak ñoo xam ni lii ngay wax intéressé na leen wala concerné na leen, te jot na tey place bii nga ko war a waxe foofu la. Loolu am na solo trop ci wax. Beneen jooy bi ci des ne mu ni dañu ma wax fu ñu ma warta waxe. Mu ngoog, wax la te jotul, wax la te kenn dégluwu la, wax fu ñu la warta waxe. Yii la wax di jooy. Bari na lu tàkk waxa ko taal, bari na lu fayit waxa ko defar. Kay fay la tàkk nag mooy kañu defar, mooy kañu orienté.
Kon responsabilité bu rëy moo nekk ci sunu bopp, ci sunu doom yi. Dañu ni nit boo ko niwul baa, mënoo ko bàyyiloo dara. Boo ko niwul siin, mënoo ko séentu fenn. Boo ko niwul miim, mënoo ko miimal dara. Te loolu lépp defuñu ko suñuy doom ñun. Néewuñu leen baa siin, néewuñu leen baa, néewuñu leen siin, néewuñu leen miim. Xëy xëy rek ñu leen tari leen. Moo tax coow li na kur. Il faut ñu xool suñu système bi ak yoon yi ñu teg suñu doom yi ba xam fu ñu jëm ak ñun. Boo liggéey daa xale yi daañu am dëgg ci suñu kaw, daañu am dëgg ci suñu kaw ci kanamu Yàlla, te booba lay gën a métti nag. Yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Mi ngi sunu kanam. Ku am doom ku nekk am nga responsabilité ci sa diggante ak moom, sa diggante ak sa borom. Waaye jur sànni ci mbedd mi, jur sànni ci école bi, école bi tam moom tam la ko ca intéresse rek mooy la neex ña ci bitim réew, ña neex ña ca kaw. Yarul, jàngalewul, yeetewul. Na ngeen fexe ba mën a prononcer làkk wi rek. Ñu ngay dégg ñu kaase mooy xale yi mëntuñoo liir, xale yi mëntuñoo liir. Luy liir? Liir goo xam ne mënoo réaliser ñaari dërëm, mënoo dem fenn, foo dem fu nekk topp ci ginnaaw ngay mujj gàdduy saak. Loolu mooy ngay moom la ñuy xaatar xaatare naan sunu njàng mi. Baax na. Moo tax dañu xool wax. Wax lakk na réew yu bari. Wax yàq na famille. Wax yàq na koñ. Dégg ngeen fi ba tàyyi, ñoom diw dañ leen di tooñ. Ab famille lëmm ñu jiiñ leenug ndëmm. Yow mi ko wax, xamoo dëmm, musoo gis ñu naaw, fekkoo ñu tiim nit, dara nga ci xamul. Njort lu ñaaw ak ñaaw làmmiñ ak sañ wax moo tax nga yëkkati baat boobu sànni ko ci ndodd famille. Famille boobu nag, wax jooju nag seytaane di ko véhiculer, di ko véhiculer, di ko sànni ci biir nit ñi, nit ñi di ko awante, di ko awante ba ñëpp jàpp ni ñii dañ leen di tooñ. Foo ñaan jabar ñu dàq la, xew woo dem ñu lay moytu, ndab loo sukk ñëpp jóg. Loolu lu ko gën a ñaaw amul. Kon mënoo waat ne reyloo nit. Yow mi jël wax ju bon jooju sànni ko ci njabootu jàmbur wala sànni ko ci famille jàmbur, jaratu ngay julli, jaratu ngay woor, xamuloo, jaratu ngay woor, jaratu ngay julli. Ndax yooyu yëpp musiba la ak posen moo xamante ni loo defati ci famille boobu ñu versé ko seen compte ba ëllëg nga yàlla yàlla yegg sa kanam, sa kanam borom naan dem naa Màkka, aj naa, woor naa, def naa nangam, ñu la yëpp c'est validé, mais c'est destiné par famille diw. Waaw, yaa leen woon dëmm lañu, ñëpp gëm ni dëmm lañu, ñu xat ci koñ bi. Léegi nag loo julli woon rek mi ngi seen compte, loo woor na mi ngi seen compte, nga yeggal loxoy kese. Wax kañ jiwoon nga diw? Waaw, jiwoon naa ko. Ñaata balot la, ñaata balot bàkkaar la? Ñu lim ko muy ñaata conteneur bàkkaar. Ñu ne kon nag jël yooyu. Léegi peine perdue yooyu nga doon def yépp, la nga jaamoon Yàlla, séddale nañ leen ko. La ka nga amee àq te amatoo loo ko jox, ñu tibb ci bàkkaaram di la jox. Loolu sañ wax jaru ko, dëgër fit jaru ko. Képp ku wax ba ñu taal benn bitik, wala nga wax ba ñu taal benn station, wala nga wax ba fetal génn, mbaa ñu poignardé nit, mbaa lakk am, mbaa dee am, mbaa am nangam nangam, xaar leen seen wàll ci kanamu Yàlla. Xanaa xam ne lislaam bi moo waxagul, mais bu lislaam bi waxee ñu xam ne caaxaan rek la ñu nekk. Démocratie yi eggul ca Yàlla. Sañ-sañ yi ngeen may sa bopp, ngeen may seen bopp, àggul ca Yàlla. Yàlla ku fa yegg di nga ni nuut. Ku fa yegg di nga ni nuut, te ku fa yegg di nga xam ne Yàlla fowul, foluwul. Kuy fo, booy ba nga fo yem sa bopp. Bu ngeen dee foyee seen bopp wala ngeen di caaxaane seen bopp, ba xëy jël lépp Yàlla def ci poubelle bi, fal seen bopp, lu leen neex rek looloo dagan, lu leen naqar rek looloo xaraam, ngeen def loolu jëm na kër Yàlla. Ku ci dugg bàmmeel nga xam. Ku ci dugg bàmmeel di nga xam ne Yàlla fowul, foluwul. Na leen bàyyi suñu caaxaan ñu nekk te déglu dëgg. Kilifa itam nañu wax nit ñi dëgg, nañu leen wax lislaam, nañu wax suñu xale yi dëgg, nañu wax politiciens yi dëgg.
Li ñuy wax teguñu ko fenn, li ñuy def teguñu ko fenn, te kenn waxu leen dëgg. Kuy wax ak ñoom di raay raayal ak di jaay intellectuel nangam nangam, li leen wax li Yàlla wax. Ku wax li Yàlla wax sa jaan wàcc na. Ku dégg bismillah, ku déggul yaa xam. Faman saa fal yumin, faman saa fal yakfur. Ku mu neex gëmal, ku mu naqari bul gëm. Yàgg-yàgg am na lu nekk sa kanam. Daañu la takk bis ba nga dëgër këng, gas pax ba mu xóot ni la ci yem, suul ba mu doon jànj, ñu dem bala fa. Bu boobaa di nga xam lan nga doon jaay. Bu boobaa di nga xam lan nga doon jaay. Sa diggante ak sa borom lan la woon. Na leen dellu ci Yàlla, na leen tuub, na leen wëññiku. Koor gi bu nu mënul tuubal, mënuñoo wëññi. Wallahi kon jarul, bay boo ñu bàyyi koor gi, bay boo ñu bàyyi koor gi. Ay tooxi doona rek lañuy def ak di ko wax. Koor dafa am lu mu war a def ci ñun. Koor dafa war am lu mu def ci ñun. Koor daf ñu war a dimbali, daf ñu war a segg, sang ñu, yeleen li ñu ba ñu set wicc, ñu doon ay jaamu Yàlla yu set wicc, xaalisatan, doon ay gor, doon ay jullit. Loolu la koor di dox. Bu fekkente ne xiif ak mar rek du la tee wax musiba, du la tee toog ci pénc di wax lu tooxi doona, du la tee toog ci plateau wax musiba, du la saa woo bëggee wax génn ci biir journaux yi bind musiba, nit ñi di ko revue de presse, weeru koor ak weeru baraxloo ci yem ci yow. Na leen dellu ci Yàlla, na leen tuub, na leen jéggalu. Sunu làmmiñ yi ne leen ko sàmm, na leen moytu ko der gor yi, na leen moytu ko taal aw ay, na leen tey moytu taal fitna. Yàlla nee na fitna mi ngi nelaw, Yàlla rëbb na ko koy yee. Na leen bàyyi xel sunu bopp. Wax bépp bu nit wax, yaa xam la nga ci jublu, kañ nga ko wax, foo ko waxee, lu taxoon nga wax ko, di nga jàkkaarloo sunu Borom subhaanahu wa taala, lu lay ko ba mu set wicc sa diggante woon te Yàlla kenn du jàkkaarloo mu di fen. Lu leer nañ ngay wax. Te it li ci li gën di gàcce mooy, ana kañ la la fi Yàlla fàtte ba war a tax yow ngay créer lu tax ay deret di tuuru, wala ngay créer luy tax tey ay jullit di jaamaarloo? Kañ la fi jullit mën a fàtte ni Yàlla fàtte na ko, wala mu defe ni suba lay dee ngir du am lu mu lekk, wala nga defe ni suba ngay rafle ngir du am loo sol, wala nga defe ni Yàlla daf fee nekkatul, wala Yàlla daf ñu fi indi, yow nekkoo woon ab diir. Wallahu axrajakum fi butuni ummahatikum la taalamuna shay'an. Loolu la Yàlla wax. Maa leen génne ci seen biir way jur yi jigéen ñi. Ba ngeen di génn xamu leen dara. Du ngeen xool ba xàmmee li ngeen xool. Du ngeen dégg ba xam li ngeen dégg lan la. Mënu leen ñaan ndox, mënu leen bëgg a lekk dara ba kereel ko seen bopp. Maag yéen, maag yéen, maag yéen, ba nga mën a doxal sa bopp. Kañ laa la fi fàtte? Kañ la la fi Yàlla fàtte? Dis-moi, kañ la la fi Yàlla fàtte? Kañ la la fi Yàlla fàtte? Ñun Yàlla fàtte wunu. Yàllaay sunu Borom, Allahu mawlaana, Yàllaa nu moom. Kenn ku ci nekk laps temps bi nga fiy def fii ci kaw suuf, wallahi doo fi jóg mukk. Te li nga war a lekk, lekkoo ko mu jeex tàkk. Fi nga war a dem, doo fa dem mu jeex tàkk. Yàlla du bind mukk ci 30 di rey ci 15. Kon comme Yàlla fàtte wunu, na leen sàmm suñu gémmiñ yi, mbokk yi. Adduna bi wax kay bëgg a tas de. Adduna bi wax kay bëgg a tas de. Wax loo xam, wax loo xamul, ubbi sa gémmiñ rek naan mbel, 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 mbel. Mel na yow li ngay wax yépp luy dem la rek. Ëllëg xanaa amuloo ni Atiib ak Raqiib, ñaari malaaka yi nekk sa ndeyjoor ak sa càmmoñ, ñi nga xam te ne ñoom la Yàlla, ñooñu la Yàlla booleel, te ku ci nekk yaa ngi nag 70 malaaka. Yow rek yaa leen intéressé. Kaay, ñëwal, toogal, demal, bul ñëw, lépp la ñuy bind. Ba wàcc jot ñu xool yi ci bàkkaar ñu bind ko, yi ci tuyaaba ñu bind ko, te dul dara ñu soor ko sànni. Mi ngi mel ne journaliste bi nga yóbbu reportage rek, su demee lay essentiel bi rek lay jël, waaye du jël nuyoo yaag président, déedéet, la tax nit essentiel bi la ñuy teg. Malaaka yi noonu la ñuy doxale. Kon na leen sàmm suñu gémmiñ, na leen seet nit bala ngay wax na nga xool li ngay wax lu mu doon. Na leen bàyyi deru gor yi ñuy yàq, nanu bàyyi wax boog, nanu wàññi wax ju ñaaw boog, nanu wàññi wax ju ñaaw.
Sañ wax day tax bari bàkkaar. Nit da ngay ragal, ab jullit day ragal. Waaye maa ko ñeme. Lu nit ñi di junj nga ni ci xappit ni di rabaj, wax ca ba wax ca loo xamul. Loolu ab jullit da ko war di moytu. Ab jullit day ragal. Boo ragalul nit ñi nga ragal Yàlla. Xam ni Yàlla ngi lay gis te mi ngi lay dégg. Wallahu maakum haysuma kuntum. Yàlla nee na maa ngi yéen fu ngeen mën a nekk, maa nga fa. Demal fa la Alioune Ndiaye. Alam yaalam bi anna Allaha yara. Xamu leen ne Yàlla ngeen di gis? Xamu leen ne Yàlla ngeen di dégg? Ay caaxaan ak i fen lañu bëgg jël léegi di ko buub, di ko mottalikoo, di ko mottalikoo, di ko reyee gor, di ko toroxale ay gor. Loolu du dem, du jàll ci Yàlla. Yàlla machi am la yor. Wallahi programme am la yor. Gis nga li mu dogal ca ëzël, kenn mënu ci dara. Te loolu jar a bàyyi xel la. Yàlla doxul ci ay plan ak i complot. Yàlla doxul ci ay wax yu dul dëgg. Bu wax doon wax lu dul dëgg doon fal nit wala doon jiital nit, kon Firawna dana fi toog 1000 at. Waaye benn booyam bu mu xamul fu mu jóge, ci géej ga lañ ko sànnee rek, la ko yaay ji sànnee, muy falang ba ci ñëw ba ci këram. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, Yàlla rof ci moom cofeel ba koo gis sopp ko. Te liir boobu kat moo taxoon Firawna di rey liir yi. Ku judd ñu rey, ku judd ñu rey, ku judd ñu kut, muy kut di kut ba mag ñi dem ca Firawna ni ko, mag ñaa ngi dee, Yàllaa ngi rey mag ñi, ngay rey gone yi, bu yàggee àdduna tukki di. Ci la doola changé ni lee kon na noon rendi at, noppalu at. Ci la Moussa juddu. At mi ñu war a rey liir yi, ci la Moussa juddu. Bu mënoon dara du rey Moussa. Te Moussa la ci këram la màgge, di ko jox muy lekk di naan, wutal ko ay médecin, jël yaayam di ko fay ba mu xëy màgg, nangu pouvoir bi daanaka ci Baxru Xalsum, jiital waa Bani Israël dem ak yoonam. Loolu bu ñu ku mënoon dara, su Firawna mënoon dara, jéem ko mook ña mu àndal. Nañu delloo mbiri ci loxo Yàlla. Na leen wax seet wax ju rafet ñu di ko wax, na leen seet wax ju jekk ñu di ko wax. Sunu Borom nee na, bismillahi rahmani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu ttaqullah wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum. Mu ni wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Sadaqa Allahu azim. Sunu Borom nee na, yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen ñi xam yéen a gëm Yàllaa ko yonentam, rikk waaye ittaqullah, na ngeen ragal Yàlla, bàyyi leen xel seen Borom, bàyyi leen xel seen Borom. Wa qulu qawlan sadidan, ngeen wax wax ju jub, ngeen wax wax ju baax, wax leen wax ju rafet, na leen wax wax ju rafet, na leen seet lu rafet ñu di ko wax. Lu xew ci pénc, képp fépp fu jàmm yendu, nit a fa xam lu mu waxul. Fu jàmm yendu rek, nit a fa xam lu mu waxul. Saa woo giggee ay nit yendu di ay bokk, yendu ba ngoon jot, mag ñi kenn ku ne jox sa loxo morom, ku ne dugg sa kër, ñu fas seen tëdd ba suba dajewaat ca pénc ma, xale yi liggéeyi, jàmm ne ñooy, ñu tal lu nekk, jigéen ñi tal añ ba pare teg seen ataye, nit a fa xam lu mu waxul. Amul kenn ku set, amul kenn ku set, amul ko amul ay jaar-jaar, amul ko amul ay passé. Waaye ana sutura? Yàlla moo tudd boppam Sattaar, moo tudd boppam sutura. Yàlla moo tudd boppam sutura. Sunu Borom nee na, Alaaji Saaxo sax moo koy wax, mu ne léeg-léeg nga dégg naan wóob sàcceey, woohoo, na tey na deeteel, wax nga gàbb xeer de jëm ca mbooloo ni daan na ngay dóori. Fekk na yow sa wàllu bopp yaa ngay dóor koo xamante ni giñ naa ci Yàlla la nga def bu feeñee ñu bàyyi waa ji jaw jaw jàppale yow. Loolu kon du dëgër fi rek ndarim ñeme, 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 ñeme coow. Sunu Borom nee na kon na ngeen ragal Yàlla, wa qulu qawlan sadidan, na ngeen wax wax ju rafet, na ngeen wax wax ju jub. Boo fekkee sëy muy bëgg a yàqu, wax ci wax ju rafet. Boo fekkee ab diggante muy bëgg a yàqu, wax ci wax ju rafet. Boo fekkee am réew muy bëgg a yàqu, wax ci wax ju rafet. Soo fekkee ay bokk yu bokk mbir te mënuñu koo séddoo, ñu commencé ŋaŋloo, wax ca wax ju rafet.
Lan laa ci bëgg a wax? Soo fekkee politiciens yi di bëgg a yàqoo, pouvoir ak opposition ak nangam, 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 yoral jikkoy puso, wax ca wax ju rafet, comme ni ko sëñ Muntaxa mi di defee. Lu ko jiitu sëñ Abdou Aziz Dabakh daan ko def, mag ñu baax ñi daan ko def, di dajale Ceerno Saïdi Nuuru Taal, mag ñooñu daan dajale, woo ñi ko séq ñépp ni toog leen ngeen waxtaan, yéenu neen la. Loolu mooy quulu qawlan sadidan, wax leen lu yiw, wax leen lu baax. Kilifa noonu lay taxawee. Waaye nag du kilifa yi dong, képp ku jekku yi fi tam, waxal wax ju rafet rek. Nañu wax wax ju rafet, nañu wax lu rafet, wax ju rafet moo sakkan. Waaw, ku wax lu rafet looy am? Sunu Borom nee na ku ci wax wax ju rafet nag, fekk ab sëy bu doon yàqu nga wax ci wax ju rafet, wala diggante ak bokk gu naroon yàqu, wala ay doomi baay yu naroon yàqu, wala ay politiciens yoo xamante ni ñu ngi bëgg a yàqu. Te xam nga Alioune Ndiaye, nee naa la politique bi mi ngi tas kër yi te yëgu leen ko. Ndax di nga gis ku nekk ci kër, bokk ci pouvoir bi wala far ci pouvoir bi, am ñeneen ñu contre pouvoir bi. Non seulement ñu yemale ko ci politique, mais day dem ba day dox ci biir kër gi. Noonoo gu méttee métti, tas na kër ba tàyyi, ber na ay njël ba tàyyi. Loolu politique jar na ko? Ñu bokk baay wala ñu bokk ndey ak baay wala doom ak doom ak waajuram, bokk ñu leen fu ngeen jëm rek ngeen séparé wu, ku ne ber sa kër, ku ne ber sa njël. Ñay politique de ñoom defuñu loolu. Te bala nga doon xam nga fekk seeni plateau avant ñuy tàmbali débat yi wala bu ñu defee débat ba pare, ci nga xam ne ñoom ne la ñu nekk xam nañ ko. Sunu Borom nee na ko fekk lii nga wax ca ba mu yéwén, nee na yuslih lakum amalakum, dinaa la yéwénal, dinaa la yéwénalal sa jëf, jëf jëpp dana yéwén, dana rafet. Sa jëf yépp dinaa ko defaraat ba mu nekk jëf yu rafet, rafet, rafet. Loolu jaru ko am. Wa yaxfir lakum zunubakum, ma jéggal leen seen bàkkaar ya ngeen defoon. Kon ndekete dox ci diggante dana tax nga am njéggalu bàkkaar, dana tax nga am ay jëf ju yéwén. Jëf ja nga defoon te yéwénul, Yàlla mujj koy jubbante ba mu jub, defal la ko sa compte. Jaru ko. Xëñ mu ni nag, wa man yuti illah, képp ko topp Yàlla ci lii mu wax, lii mu wax, képp ko dégg, topp ko, jëfe ko, faqad faaza fawzan aziman. Texe nga, texe gu mag goo xamante ne kenn dootu la téye, da ngay dem. Li waykat naan da ngay dem. Waaw kay, voilà. Kon nag yëf yaa ngi noonu, mbokk yi, ne leen moytandiku wax ci deru jaambur lu ñaaw. Ne leen moytandiku yàq deru nit. Ne leen moytandiku taal aw ay. Taal aw ay baaxul. Wax musiba baaxul. Créer musiba baaxul. Dara baaxul ci yooyu. Yóbbuwuñu fenn. Yóbbuwuñu fenn. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, rahimallahu imraan man, maanaam rahimallahu man xafisa lisaanahu wa arafa zamanahu wastaqaama tariqatahu. Rawahu Daylami an Ibni Abbas. Aliou Ndiaye, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla yërëm na koo xamante ni sàmm na làmmiñam, xam ne lii su ma ko waxee safara tàkk ci, xam ne lii su ko nit yëgee deru diw yàqu, wala lii su jëmee kaw diw mi ñépp nawoon kenn dootu ko naw. Loolu meddum àdduna mi jaru ko. Meddum àdduna mi jaru ko. Yàlla pare na démb. Politique yooyu dafa salte, yàqi der. Loo xamante ne gor sax du nangu ñu tudd, ñu teg ko ci sab der. Bëgg éliminer nit tax nga jël loolu lépp teg ko ci deram. Yooyu daawoon nañ ko dégg ca tubaab ya, mais ñun ay musulman lañu, ay jullit lañu. Yooyu nañ leen ci moytandiku di wax. Loolu rafetul. Mu ne Yàlla yërëm na ka nga xamante ne ni sàmm na làmmiñam, téye na làmmiñam ci loo xamante ne xamu ko. Ndax ku xam sa jamono, xam ni yow lii ngay wax, bu ko nit ñi déggee dañ ko ëcc, yokk ko, yokk ko, yokk, yokk ba mu jur aw safara, wala mu jur ay bakkan yu tëdd, wala mu jur ay kër yu lakk, wala mu jur ay xeen yoo xamante ne kenn du xam fu mu yem, nga far ni pat. Nee na Yàlla dina la yërëm, Yàlla dina la jéggal, ndax ay wi naroon tàkke ci sa làmmiñ wii, Wala musiba bi naroon am ci sa làmmiñ wii nga fay ko ci sa nit ak sa dal, Yàlla nee na mënuma fay lu dul yërëm la ak jéggal ak dugal àjjana. Jaru koom. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam, mu ni: afdalul mu'min islaaman man salimal muslimuuna min lisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a rafet ak njullit ci jullit yi, ki gën ak njullitam gën a rafet mooy ki musal nit ñi ci làmmiñam, ki musal jullit yi ci làmmiñam. Allahu akbar. Musal jullit yi ci làmmiñam. Del wax lu rafet. Ku la dégg na dégg ngay wax lu rafet. Ku la séen na la fekk ngay wax ju rafet. Mbooloo moo nekk, boo waxee na ñëpp dale, na seen xel yëpp dal ci say wax. Nit ku baax noonu lay mel. Dina ne ci cité ko mel ne Alxaaji Mansour Mbay, nekk mag mu baax, diirub ba nu ko xamee ba léegi, ku mus a dégg rek wax ju mu wax juy taal aw ay, wala wax juy fas sikkim, wala luy tax am réew du tàkk. Kooku nag moo dëkk ci réew mi. Réew boo ci dëkkee te mënoo daw, mënoo, amuloo passeport, mënoo mu ngoor sax njaboot dem, da ngay wax jàmm. Bu munu gën a gore, bu munu gën a gore, na muy waxe lu baax la ñëpp xame lu baax, loolu na leen wax lu baax. Lu baax dëkkul kër maamu kenn wala kër nijaayu kenn. Lu baax ñëpp la ko Yàlla jox. Ku ko jéem a wax rek, Yàlla dimbali ci. Kon na leen wax wax ju rafet, na leen wax wax ju baax. Loolu moo jekk, loolu moo jaadu. Moo tax mu ni afdalul mu'mini, jullit bi gën ci jullit yi de, di gën a sellu njullit, mooy man salimal muslimuna min lisaan, mooy ki musal nit ñi ci sa làmmiñ. Nga xam ne sa làmmiñ du taal aw ay, doo lakk yoo safara. Ma ngoog. Mu ni afdalul fadail, yaa ngi déggal, ngëneel yi gën ci ngëneel yi mooy an tasila man qataak wa tu'ti man xaramaka wa tasfax aman zalamaka. Seetama lii rek. Nee na ngëneel yi gën ci ngëneel yi mooy di jokk ku lay dog. Koo jàpp ni sam noon la, yow dee ko addiyal, dee ko seeti, dee ko nemmeeku, li Sëñ Abdu Lahat waxoon. Boo demee ci àll bi tax ni matt goo fa rek téyel, bu yàgg nga mu say. Koo jàpp, bul jàpp sax ni kenn bañ na la, bul jàpp ni kenn contre na la, bul jàpp ni yow noonu kenn nga, jàpp ni ñëpp la bëgg. Jamono boo defee sa bopp ni yow ñëpp la bëgg rek, nga dund, nga commencé dund gu neex. Bu ko defee tasilu man qata, ngay jokk ka nga xamante ni moom ma nga lay dog, ka nga jàpp ni moom yow bokkoo ci moom, wala yow taxoo koo jóg, yow deel dox ci moom, di wax ci moom. Soo amee jox ko, soo xamee wax ko, dee ko seede lu rafet, dee ko nemmi ko ji. Fu jàmm nekk rek dañ koy suuxat, jàmm des koy suuxat. Waaye gënuma ko, maanaam ëpp ma fullak, ëpp ma faydaak, ku ma ko demel ma rokkin la kaak, gënuma dof ak yépp, ñaari dof yu dajaloo rek, te ñaari dof yu dajaloo lu ñu tabax dara. Mu ngoog, mu ni wa tu'ti man xaramaka, te deel jox ki lay xañ, ki nga xam ne buy séddale du la jox, ki nga xam ne jàpp nga ne boole wala ci sa boppam, booy séddale tàmbaleel ci moom. Bokk na ci jikkoy sang, bàyyeeg nit ñi li nu yor, te li nga am nga koy bokk ak ñoom. Loolu ci jikkoy sang la bokk. Bàyyeeg ñoom li nu yor, te li nga yor nga koy bokk ak ñoom. Bu yàggee nga bari soppe. Waaye loo yor denc, te lu nit yor nga bëgg ci, doo jubóo kenn, doo jubóo kenn. Xam nga bu ko ñetteel, mu ne tasfax aman zalamaka, ngay jéggal ku la tooñ. Ku la tooñ dee ko jéggal. Ku la tooñ dee ko jéggal. Loolu am na solo trop. Moo tax mu ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg, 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 dëgg mooy ki musal nit ñi ci làmmiñam ak ci loxoom. Doo wax dara luy déranger nit. Jamono boo nee dama ni, boo daaneel rek ñëpp jox la loxo. La koy waral mooy bëgg jàmm. Ku bëgg jàmm du wax ay. Ku yéene ñëpp jàmm, jàmm rek ngay wax. Ku fanaanoowul benn xeen ci sa xol, fanaanoo jàpp ne kenn bañ na la, Booy wax jàmm rek ngay mën a wax, da ngay aisé wu ci say wax. Mais jamono boo amee doute wala nga xalaat ni diw ci man la nekkoon, ñaar ñoo seen ñu taxaw nga defee ni ci yow la ñu nekk. Koo seen mu ñëw nga ne tey moo téye leen ko, moom sama kaw la jëm. Bu yàggee saa wa waxatee am na loo cay wax. Ndeysaan, sëñ Aliou Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm, bu Safiyatu Si. Ndeysaan, dañu mus di waxtaan ci benn daayira, wax ju am solo. Mu ne ma: est-ce que xalaatu noo ni oustaz diw mën nañ ko jéggal mu xaw a noppalu ci waxtaan yi ba ci kanam? Ndax ma ne ko: ah, lu tax? Mu ne parce que comme dafa am problème ak nit te day waxtaan ci daayira bi, te nit ñooñu day ñëw ci daayira bi di déglu si toujours, bala muy daaneel wala buy tàmbali dina leble mbaa mu fay bor. Loolu nag du nekk lu gën. Gis nga loolu, xool yooyu xeetu seetlu. Moo tax gis nga jamono boo waree wax te favorableul, bul wax. Boo meree sa jabar, bul ko indi ci rajo bi. Boo meree nit koo séqal ab dëkk nga mereyantoo ko, bu ko indi ci rajo bi. Yoonu rajo bi nekku ci di, yoonu conférence bi nekku ci di. Mere sa kër, ñëw ci rajo bi, suppi ko ñëpp, mere ñëpp, saaga ñëpp, xas ñëpp. Loolu ku nit du ko def, ku nit du ko def, ku nit du def loolu. Moo tax boo meree, li ëpp solo mooy nga naan ndox. Sang bi nee na képp ku mer, bu la fekk nga taxaw toogal, bu la fekk nga toog tëddal, bu la fekk nga tëdd jógal, nga jàpp ba set, julli ñaar rakk. Ndax nee na almaau tutfiul naaru, ndox day fay safara, wala boog almaau tutfiul xadab kama tutfiul maaul xadab al yaabis, aw kama xaal. Mu ni mer, ndox day fay mer comme ni muy fayee safara matt gu wow gu tàkk. Kon loolu yëpp ay yóbbal la yoo xamante ni mën nañ ci gën bàyyi xel, sóoraale suñu bopp bu baax a baax a baax ci sunuy kàddu. Dañuy xool sunuy kàddu. Wax ci mbooloo dafa jafe, wax ci aw nit dafa jafe, wax ci ñaari ay way dencante sax mën nga jublu defar ba yàq, mbaa nga ubbi fa benn paramètre boo xamante ni musiba lay doon. Kocc Barma nee na dañu ñëw fekk benn dëkkandoom bu ñëw ni ko: dama bëgg a muur sama doom ji mu sëyi, bu ñu jullee timis na ngeen fa ñëw yéen ñëpp. Kocc Barma ñëw ba jub mbooloo mi, dégg góor gi di wax, mu wàññi ko. Ñu toog ba ci suba ko mu daje ci pénc, mu ne ko: moo Kocc, ni nga ma def noo ma ko mën a defee? Damay muur sama doom ji, sama nawle yépp ñëw, ma lay séentu gisuma la. Kocc ni ko: ñëw naa de, damaa ñëw ba jub la fekk ngay tas sëy bi, ma wàññeeku. Mu ne ko: tas sëy? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: nan laa ko tase? Mu ne ko: dama dégg nga koy muur ko naan bu ngeen demee joxuma leen mbaam, joxuma leen mbaam, bu leen ko dóor, bu leen saaga, bu leen def nangam. Wax yooyu day tasub sëy. Bu doon mbaam kenn dana ko takk? Bu doon mbaam kenn du ko takk di. Kii takk takkulu mbaam di. Kon lu ci indi, lu fa indi boobu wax? Lan moo fa indi boobu wax? Ba ci ñaanal néew, booy ñaanal néew yërmande, loo tudd, looy tudd safara? Looy tuddee safara? Waxal yërmande rek, yërmande Yàlla rek ak àjjana. Waaye bul wax sadidul iqaab mukk. Lu sadidul iqaab lu muy foofu du fa ma ngoog. Kon wax dafa jar a sóoraale. Booy wax na nga xool li ngay wax, na nga togg say wax, wodd say wax. Boog bu wala wóoree ne position bi nga nekk mayu la pour nga mën a wax, bàyyil, bàyyil ba beneen. Waaye man ma ci ñàkk bañ a wax. Léeg-léeg nga dégg ko, man ma ci ñàkk bañ a wax. Wala ñëw daan ne man de waruma ci woon sax wax. Wax yow, comme waroo ci wax kay, looy wax? Waroo ci wax, bul wax. Ndeysaan, sëñ Aliou Sall, yàlla ko Yàlla yërëm, daan wax ni ma léeg-léeg nit di gërëm ba far yàq. Ma ne ko naka la nit di gërëm ba far yàq? Mun ma léeg-léeg ngay gërëm nit ku la defal teraanga, Ma ne ko waaw, mu ni ma bul fàtte ni réew mi nga nekk, réew nit ñu ñuul lañu, seen njort dafay ñaaw toujours. Mën nga di gërëm nit ku la defal dara, fekk na li mu la defal sa wërsëg la yow, lu Yàlla dogal te jaar la ko ci moom. Am na jorbaatam boo xamante ni waroon na ko defal te defalagu ko ndax wërsëgam jotagul, wala sëram boo xamante ne war na ko mën a jox te joxagu ko. Yow la Yàlla tudd, yaa ni ci xelam, parce que def lii mu la jox loo moom la, lu mu la ko ñàkk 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 yéene, bu fekkee yaa ko moom, faw mu jox la ko. Léegi nag booy def foo toll nag moom kay diw kay yaa ma defal lii, bu doon ak yow nangam, yaa ma def nangam, bu doon yow nangam, coow la ne kur. Waaw, bu ko jaam, bu ko mbokkum boppam déggee te yàgg cee daw te joxaguñ ko, lu muy wax? Diw sàmba alaar la. Waaw, mu de jaamu yaa ngi koy gërëm de, moom de moom rajo yi de ñu ngi koy def nangam nangam, wala moom nangam nangam, pourtant man de nijaay, man de sama nijaay la, ah man de sama jigéen la, man de sama càmmiñ la, man sama nangam nangam nangam. Su ko defee nag yaa ngay doon wut lu baax, mais yaa ngay yàq. Te nit ñi dañu xàmmee wërsëg wi Yàlla rëdd ci loxo Alioune Ndiaye bii, man mu war ma koo jox. Yàlla jaar la ko ci moom, war ma ko jox. Fu mu jaar jox ma ko ci nii mbaa ci naa, parce que sama wërsëg la, mënu koo lekk, mënu ko jox keneen. Mais su ma la juree sax ngay sama doom, te Yàlla rëddul yow ni lii nga war a yor nii, man sama wàll ngi ci, mais du ma ci jot. Moo tax nite dafa baax, xam ni ngay gërëmee, xam ni ngay sante, xam ni ngay sauvegarder nit ki, ni ngay sauver nit ki. Waaw, ni ngay sauver nit ki dafa am solo trop. Waaw, am na solo trop. Yàlla na Yàlla defal jàmm te defal ñu sutura. Aliou Ndiaye, bi may daaneel nag mooy xadis bii nga xamante ni Daylami moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sittatu ashyaa'in tuxbitul a'mal. Juróom benn ngi mbire ngi nii yoo xamante ne day yàq jëf, day yàq jëf. Loo def, loo defat Yàlla gisu ko, bu dee tuyaaba, bu dee ngërëm nga ci doon wut, loo doon wut rek yàqu na, sa liggéey yàqu na. Te Yàlla nañ Yàlla mosal liggéey bu yàqu. Koor gi ni mu mettee nii, loo ci bëgg bëgg bëgg, juróom benn mbir yi boo ko ci defee mu yàqu, mbaa boog ñu viré ko ci compte keneen, wala yaasu billah. Ba ca jëkk mu ni al inshigaalu bi uyubil xalq, yittewoo ayibi nit ñi. Nga yow ayibi nit ñi rek moo la ñor, sikku nit rek ngay xool, lu nit dëngale rek wala lu nit ñaawle rek, loolu rek la ñor. Bis bu nekk sa liggéey yépp ak sa gëstu yépp mooy xool lu ñaaw, noo ko exploité. Te it ci gën ko xool nag ci kilifa, ku ñu ne kilifa nga, rawatina goog diine, boo ko jekko doo ko yërëm, doo ko may dara, di nga ko weer ba mel ni géej, adduna bi yépp jot ci. Lu ñu la ca mën a jox, xamal ne gas nga pax mu widd moo xamante ni yàgg yàgg moom ba ci kanamu Yàlla. Te boo yomal xiyam foofa, yuux amu fa njëriñ, jooy amu fa njëriñ. Xam nga bu ca topp nee na xasatul qalb, xol bu wow, xol boo xamante ni kàddu Yàlla ca dugg, déggul ngir Yàlla, deful ngir Yàlla, du dégg dara ba yaramam daw. Mënoo ko ñaan ci Yàlla ba yaramam daw, mënoo ko sant ci Yàlla ba yaramam daw. Xol bu mel niw xeer wow koŋ ba ñu tudde leen noona. Nee na kooku tam loolu tam day yàq liggéey. Jullit ab xolam day nooy. Man laa yarham laa yurham, ku lu yërëme kenn du la yërëm. Jullit day neex a nax, jullit dafay nangu ñu jaar ko sàkk, waaye koo xamante ni kenn du la jaar sàkk, wow koŋ ni tocc, lu ñëw rek am nga lay woo mën a repousser seen borom. Xam nga bu ko ñetteel ne na xubbu dunya, bëgg àddina ba mu ëpp, loo ci am doyul, bëgg daraja, bëgg cër, da ngeen maa war a tudd. Xam nga bu du woon ak man maa leen def nangam nangam, pourtant tudduñu ma de, mbooloo ma lu tax tudduñu ma, pourtant def fa nangam nangam. La na xubbu dunya, yal na Yàlla musal ci loolu. Nen la day yàqub liggéey. Di nga dem ba door a def ngir Yàlla. Loo def rek am na lu tax. Jiital sa yor sa loo mbooloo moo dem tànk tudduñu la, saw sawee la ba nga mel ne géej rek doo kontaan. Loolu musiba la. Xam nga ba ci topp ne na wa qillatul xayaa, Niiw kersa, néew kersa. Nga xamante ne yow jomboo dara, yarasoo dara, rusoo dara, rusoo wax dara, jomboo wax dara. Lu ne yaa ko ñemee wax, lu sa xel mi ne yar rek nga ne ko tàppit, def ni yaa rey golo ga. Loolu musiba la, loolu musiba la. Nee na wa tuulul amal. Tuulul amal mooy mébét yu gudd. Loo am rek xeeb nga ko, loo am xeeb nga. Nu may def am nangam, nu may def am nangam, man ki su ma amoon nangam nangam. Loolu yëpp boo feebaroon, ñun ñëpp ko bokk nag. Fii ne booy góorgóorlu, yaa ngi sa classe gi yëpp, sama classe gi nag, nu may def ba am terrain, ay nu may def ba am terrain bu ma dëkk waay, nu may def ba ma am terrain ba def ay barak càkk càkk daal, ma am fa ma cogoon rek ba luyaas teggi ko ma cey nangam. Bu la Yàlla dimbaloon ba nga am ko, nga ne hii, nu may def ba def ñaari pant wala ñaar, def fee benn néeg, def fi benn néeg, nangam nangam. Bu la Yàlla dimbaloon ba nga def, nu may def ba terrasse. Waaw, nu may def ba terrasse, boo ko terrasse nag, nu may def ba teg, moo tegoon ñaari néeg ci kaw kay. Boo ko tegaatee daa ne mu man mu nga def R+3 di dana gën baax. Waaw, ñoddi fii, loué fii, commencé nag di ko xeeb nag tey ñoddi. Bu foofu feesee nga ne dégg naa fa sa buxtaan am nay kër de, mu fa dem foo de, su ma fa waroon pàkk dana baax. Doomu aadama suuf rek kay fees biiram. Dafay dem a dem ba ñaare bu am na xam ne bu ñu leen tàggee, mais da ngay jooy parce que sóoraale wu doon di kooku la dee di bett. Ki dee di bett mooy borom mébét ju gudd, nga xamante ni jàpp nga ni yow bala nga fiy jóge war nga tabax àdduna ba mu jekk nga door a dem. Amul fenn ku dee bàyyi mébét, ku dee bàyyi projet. Bi ci mujj nag mooy wa zaalimu laa yantahi. Tooñkat bu dul deytalu, tooñkat boo xamante ni toujours ma nga ca tooñ, guddeeg bëccëg mi ngi tooñ nit ñi, di tooñ gor yi. Barakallahu fikum, jërë ngeen jëf. Loolu lañ doon indi ci waxtaan wi. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan seen njaboot.